Waaw, di wax tamit leen lamb la quoi, lamb la, lamb la yaakaar. Waaw, lamb yàqu fii tey. Waaw, dañuy woy, waaw, dañuy ñaax ñu bëri. Waaw, di wax tamit di ñaaxal suñu supporter di leen wax. Waaw, comme ni la gars yi waxee rek, waaw, ñu ko àdduna noonu quoi. Waaw, ñu lamb kese kese kese, lamb yàqoon tey jii. Waaw, dañuy dem xool leneen, ndax ñu benn nit pour lamb quoi. Ñaaxal suñu supporter, di leen ñaaxal tamit, di leen wax tamit non violence. Waaw, bu ñu amatee lamb ñu dem si jàmm, ci jàmm. Waaw, supporter ñu ngi si biir stade bi. Waaw, dañuy jàppale quoi. Xam ne ñu ay ndaw lañ quoi. Amul benn bis bu dul lamb. Waaw, bu lamb yàqoon tey jii, dañuy dem xool leneen. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen nuyu wasalaam. Jërëjëf.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñu nekk ci salle bi yëpp, di nuyu suñu président Moussa Cissé, di nuyu grand Talla Diop, di nuyu général, di nuyu commissaire, di nuyu mbër yi fi teew yëpp, di nuyu suñu grand Talla. Waaw, kàddu moom daanaka man mën naa ne gars yi wax nañ li war a wax yëpp. Mën naa ne gars yi wax nañ li war a wax yëpp. Avant tout daal, mbër moo gën a war a mën a respecté boppam avant kenn di la respecté. Waaw, tamit xam nga am na loo xam ne tamit dafa xaw a dafa neexul tamit. Tey jii mbër mi am combat, xam nga, dem stade, ànd ak ay supporters am, dem lamb ji jeex, seen nit a ngi si, ñeneen tam seen nit a ngi si, xam nga lu ma la gars yi ñëw këf ay yëfi jàmbur daw, xam loolu tam dafa rafetul quoi, loolu dafa neexul. Waaw, nañ ko wax tamit te dee quoi, dëgg tamit du neex. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yaa ngi dégg, dañuy respecté ak joxante cër. Pour maanaam lii bu yàqoo, yàqul kenn, ñun la yàqul. Yaa ngi dégg, journaliste bi da ciy jariñu, xam nga, mbër yi dañ ciy jariñu, jaaykat yi dañ ciy jariñu, ku nekk da ciy jariñu. Yaa ngi dégg, kon nag dara boo ko amee mu nekk développement si réew, kon tey ñun ñëpp dañoo war a mën a jàppalante suñu biir, am fulla, am fayda. Yaa ngi dégg, si li ñuy def. Te tamit supporters yi tamit ñu dimbali ñu tamit ñun mbër yi. Xam nga tey jii mënoo nekk si kanam, nekk si ginnaaw. Yow li ne sa kanam rek nga xam, mais xamoo li ne sa ginnaaw. Boo amee combat daanaka sa bopp ngay tal. Yaa ngi dégg, supporters yi nga xam ne ñoom ñooy dem stade, ñu topp ngir Yàlla ak yonent bi, nañ xool si ñun, dimbali ñu. Tamit te bañ a soxla yëfi jàmbur. Mbër noobul la. Li tax ñu ne mbër noobul la nag, mbër mooy sol lu rafet, foo dem ñu jox la cër, yaa yor oto yu rafet. Yaa ngi dégg, te loolu yëpp si làmb lañ ko amee. Mais nag ñii jàppale ngir Yàlla ak yonent bi, ñu dimbali ci loolu. Ñu dimbali ci loolu tamit, jàppale ñu te Yàlla rek tax quoi, bañ a soxla alalu jàmbur. Booy yi nga xam ne tam ñooy signature, ñun mbër yëpp ak ñiy signature ñëpp, nañ respecté tamit, xam nga, seen adversaire, xam li ñuy wax ak seen morom. Parce que kaddu dafa am solo quoi si doomu aadama. Mais tey jii boo jàkkaarloo sa morom di ko wax yenn kàllaama yoo xamante ni, xam nga loolu dafa rafetul, taxul nit tamit jox la cër. Dëkk bi fii, fépp foo dem ci àdduna, boo nee man mbër laa rek, ñëpp lay jox cër, ñëpp lay respecté. Ku si ne day bëgg a génn xool ban mbër moo ñëw tey wala ban mbër moo ñëw tey, xam nga loolu dafa am solo. Kon tey jii loolu noonu, dignité boobu ñu am, buñ ko ngelawaay, buñ ko yàq. Yaa ngi dégg, ñun daal ñu ngi woo ñëpp ñëw jàppale ñu ci non violence. Waaw, jàmm lañ bëgg, jàmm la ñuy dox, te moom la ñuy woote, moo ñu dajale fii. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, di siyaar ñëpp bu baax a baax.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu sama mbokk yi rek, di leen jaajëfal, di leen jaajëfal ci prise de parole bi nga xamante ne donc defal nañ ma ko comme honneur. Ndaxte li tax ma teew ci jotaay bi mooy que dama gis ne làmb, coow li ko accompagné fan yi doonul loo xamante ne moo tax a jóg làmb. Ndax làmb avant tout culture la, cosaan la. Carte Sénégal tey su ko doon teg di ko dressé, làmb da ciy bokk. Képp ku ne, képp xam Sénégal, làmb bokk na li tax nga xam Sénégal. En tout cas, bu dee ñi dëkk, bu dee diaspora bi, chaque at, chaque at wala boog chaque làmb, ay étranger dañuy jóge fu ne ci àdduna bi di dagg billet di ñëw di seetaan si làmb. Kon làmb, kon autorité yi, il va falloir ñu xam ne làmb du lu tuuti ci Sénégal quoi. Làmb culture la, làmb dafa bokk, làmb carte dafa bokk ci carte d'identité Sénégal. Waaw, bi ñu topp mooy autorité bi, le gouverneur. Maa ngi koy nuyu, di ko saluer, di ko wax ne sama kilifa la avant tout, suñu kilifa la, mais aussi sama doyen la, parce que ñoo bokk même école bi ñu génnee, muy lycée Seydina Limamou Laye. Ñoo bokk même école bi ñu génnee. Di ko ñaan nag moom le gouverneur mu gën a dawal compréhension par rapport ak axlu làmb, mu gën a dawal compréhension par rapport ak mbër yi, ndax mbër yi ay responsable lañu, ay borom kër lañu. Mbër yi dañuy porter drapeau Sénégal. Le fait que mbër yi su weesoo le fait que ñuy porter seen drapeau commune, seen drapeau gox, mbër yi dañuy porter drapeau Sénégal. Ndax Sénégal tey mbër mag bu génn dem extérieur di préparer sa combat, drapeau Sénégal ngay Sénégal, drapeau Sénégal ngay représenté. Dañ naan mbër bi champion bi Sénégal la. Mbër yi nekk aussi ay responsable yoo xamante ne dañuy contribuer ci social, ci hôpitaux yi. Sénégal mbër yi bëri seen alal ñu ngi dugg ci hôpitaux yi pour ñi nga xamante ni amuñu lu ñu jëndee ordonnance. Sénégal mbër yi bëri, mbëru mag comme mbëru ndaw, seen alal, seen ay cachet dañ ciy jël loo xamante ne day dem directement ci école yi pour ñi nga xamante ne ay waajur lañu te seen doom yi amuñu lu ñu jàngee. Kon mbër yi, l'état du Sénégal, le gouvernement, il faut va falloir ñu xam ne mbër yi ay kilifa lañu ci réew mi, nekk aussi ay noble. Benn mbër amul intérêt, yaakaar naa ne di indi violence ci làmb. Waaw, te aussi ñi nga xamante ne tamit maanaam ñooy rax ak supporters yi di saltel, di agressé, ñooñu aussi va falloir que ñu identifier leen, écarter leen ci axlu làmb. Ndax amateur làmb yi ay noble lañu, dañuy sax dafa jekk daal seen oto ñëw làmb, seetaan làmb, dem ñibbi. Supporter mbër yi aussi ay amateur lañu, ay noble lañu, dañuy jënd seen ay t-shirt cher, xam nga, jël ay casquette, jël ay plaque, dem stade, seetaan mbër, seetaan seen mbër, ñibbisi. Kon nag ñi nga xamante ne tey bokkuñ ci axlu làmb di créer violence, di ko taxal, di ko maanaam di taasal làmb, ñooñu aussi war ñoo tax autorité yi nana lor waa làmb. Nañu wax dëgg. May jeexalee ci jeunesse yëmbaloise, la jeunesse yëmbaloise. Ma leen wax ne suñu comportement lañ koy xoolaat fii ci biir Yëmbal ak bu ñu génnee Yëmbal, ndaxte Sénégal yu bëri en général adresse bi ñu jox Yëmbal nekkul adresse bu baax, te pourtant Yëmbal fii ay doomu fi dëkk. Sénégal tey, gouvernement bu Sénégal, ay doomu Yëmbal ña fa nekk ay ministre. Police am nay commissaire yoo xam ne tey ay doomu Yëmbal lañu. Gendarmerie am nay commandant, ay commissaire ak ay jugé. Ah, kon Yëmbal ay doomu lañu dëkk. Il faut falloir tamit ñu xam loolu. En tout cas daal, ñun waa Yëmbal, jeunesse bi, dañu xoolaat suñu comportement, xool lépp loo xamante ne tey day jox valeur Yëmbal, ñu nekk ci, changer suñu comportement. Xam nga, nekk ay nit, fexe ba Yëmbal fépp, fexe ba Yëmbal, ah, képp ku dégg déggati, jox ko ci ko cër. May jeexalee aussi ci 100% Yëmbal. 100% Yëmbal daa doon structure boo xam, daa doon kuréel boo xamante ne maanaam daa day jouer ci rôle bu am solo, rôle bu am solo par rapport ak soldat Yëmbal, par rapport ak soldat yu bëri yi. Ndax ay champion bu ñu bokkee gox, bokk département, dañoo war a nekk benn. Kon képp koo xamante ne doomu Yëmbal nga, képp koo xamante ne borom barke nga, képp koo xamante ne am nga tur.
Ziar waa Sénégal yëpp. Vraiment li rafetlu naa ko lool, waaye yàlla yàlla yokk wërsëg bu baax. Waaw, mais nag sant Yàlla quoi. Waaw, sant Yàlla bu baax. Xam nga làmb, ñun làmb ñu tuddee, ñun am na gannaaw Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam.
Mais ñun mbër dañoo war di moytu ñu ne kat mbër mi kat kee mu àndal day sàcc wala day agressé wala day def wala def suñu noonu. Te am na yenn cër yoo xam ne bu xasee ba am kii nga xam ne day sàcc wala day xajamal, kooku waroo gaañ ak moom ak gaañ ak moom am foo yem ak moom. Peut-être kaa mu ne ñu wax kaa ñu ànd, ndax boo ànd ak moom ñu ne xoolal xoolal ku mu àndal tey day def lu bon, def lu ñaaw. Souvent xam nga souvent loolu da lay taase. Xam nga tey ministre bi, man vraiment damaa sonn si làmb. Matar seet Matar la nii ak Jules policier mbër bu ñu indi fii, mbër bu musaan am combat dañ may woo yow mbër ma fu mu dëkk. Mais comme que ma bàyyi xel si mbër damay woo Matar, ma ne ko Matar pour waa police bi woo nañ ko mbër boo répété fu mu dëkk ngir Yàlla day waxtaan ak ñoom. Ba si jour police commune bu ñu ibbee dañu doon woo téléphone chaque jour, bu am combat samedi dimanche dañu may woo téléphone waa yow tey ban boy mu am combat si nangam sangam, ban boy mu am combat, ma jël numéro téléphone Thier, ma ne leen boo leen soxlaatee lu xew fi da leen woo Thier, mu leen def si contact Thier mooy écrit buur xam la. Te dama bëri na yoo xam ne bàyyi ma si ñoom xel carrément quoi, ndax yaa ma gën a xam, mais soo jëlee numéro téléphone jox ko Thier, booy ku si am combat, ah waa police ko soxla dañuy confirmer ñëw pour gars yi mën a sécurité. Xam nga kon loolu sant Yàlla quoi. Te xam nga affaire violence yi baaxul, ay sàcc, ay agressé, ay def lu bon, loolu baaxul. Dañuy wax dëgg, ñun ñëpp ay nit lañu, ñu dañoo gas ba xool suul. Tey boo leer na kii nii kat day këf alalu jàmbur def na suñu noonu, bu gaañ ak moom ne ko gaañ bul ñëw sama kër, bul ma yàqal. Ñu wax dëgg, nit bu sàccee dañ ko war a yee diw moo sàcc. Bu boobaa du am sañ-sañ ñëw si yow, ndax bu xamee ne kat bu sàccee dañ koy boole, du ñëw si yow. Ministre de l'intérieur bi ak commissaire central bi, vraiment seen liggéey rafet na, macha Allah, ndax lu ñu wax lépp lu ne ñu bëgg lamb yokk si kanam, mais nekkul loo xam ne ñëw pour yàqal lamb ndax na suñu noonu di leen waxal dëgg. Yaa ngi maa ngi lay ñaan Yàlla liggéey bi yokk lépp réussir te naa ko lu ma wax nag gars yi waxuñu. Kon nag maa ngi sant bu baax di leen gërëm quoi. Waaw, yow wasalaam barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñun dañuy sant di gërëm ñi fi teew ñëpp. Muy mbër, muy président lutte, muy presse bi nga xam ne après ñoom ñoo koy yaatal ba mu yegg foo xam ne suñu tànk fi muy jóg mënu faa yegg. Ñu leen di sant bu baax, ndax aussi tamit nii la. Bien vrai que si làmb ngeen nekk, wante tamit aussi lépp loo xam ne dafay salté, yéen a ngi jóg képp kuy woote lu mel ni point de presse yu mel nii, yéen a ngi koy def ba message yi di seen ci mieux maximum di ko jàllale. Di sant aussi tamit département wu Kër Massar bi yëpp, 14 équipes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yëpp, ak mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bi, les ménagères, les coachs, les dirigeants, ndax ñëpp bu ñu àndee tey jii rek doon benn, bëgguñu lu jëmale département bi kanam. Mbër yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci département bi te am combat, Yàlla na Yàlla defal ndam. Ñi nga xam ne tamit dañ fee jotoon a bëri ci saison bii nii te ñàkk, Yàlla na leen ko Yàlla fànkal, fulal leen ko mu nekkaat ay victoire yoo xam ne moom mooy nekk seen saison. Ñi fi am ay sanction ku ci mel ni Bib Diop ak ñeneen aussi tamit, Yàlla na leen sanction bi teggeeku, ndax ay responsable lañ, aussi tamit autorité la ci gox bi, te tamit gox bi day na yaakaar, seen gox tamit day na yaakaar. Ñun daal mënuñu daal lu sant gërëm ñi fi nekk ñëpp, di leen wax daal 100% bi mu ngi nii, seen 100% la. Ku daanu jóg, ku jàppee fii daa jàpp fële, mbëri tamit def leen war a def. Wax dëgg Yàlla ñun tamit am nañ ci